Am na nag ay cosaan, ay cosaan yoo xam ni ci la lalu, maanaam ay ponk am na ko moom tasawuf. Sëñ Tuubaa wax nañu ko ci bërëb yu bare bari, bokk na ca li mu wax ne falit tasawufi usulun tu'rafu tis'ata ashyaa lada man ya'rifu. Maanaam tasawuf dafa am ay cosaan, ay principe, ay ponk yoo xam ni ca la lalu, ca la tege. La ci jëkk nee na mooy taqoog téereb Yàlla bi. Ñaareel bi mooy boole ci taqoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu ponk bi mooy bàyyi topp bànneex ak topp bidaa. Bokk na ca ponk yi itam mooy du wormaal sëriñ su ragal Yàlla yi, sëriñ si nga xam ne su ñu baax lañ, ay nit Yàlla te ragal Yàlla, ñu leen di wormaal te Yàlla rek a tax. Nee na ponk bi ci topp mooy di gis ngànt, gisal ñëpp ak ngànt, mooy nit ku ne lu mu mën a def rek nga firee ko prix mu rafet. Ru'yatu a'daarin li kullil xalqi. Nee na idaamatul wirdi moo ci topp, ak saxal wirdi mooy tudd Yàlla goo xam day sax. Nee na loolu lépp ci ponk tasawuf la. Nee na bokk na ci lim nañ itam, am nañu ci lim di ci boole itam bàyyi ruxas yi, mooy bàyyi rek di topp li yomb ci diine. Xam nga diine kum neex mën ngay def rek, maanaam mbir mu ne nga seet la ci gën a yomb rek, ndax mazahib yi muy xeeti ngir yi, mbir mu ne dañ ciy jàngale, mën ngaa seet nag ngir mu gën a yomb ay mbir rek nga topp ko. Nee na loolu nag du tasawuf. Tasawuf moom da ngay seet la gën a juyoog sa bànneex nga di ko topp li ci ëpp. Bàyyi taawil itam, nee na loolu moom la Cheikh Zarruq wax, Ahmad Zarruq, nee na loolu wax ne mooy tasawuf. Am na feneen fu mu ko waxee itam wax ne juróom-ñaar lañ: al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi, aklul xalaali wa ijtinaabul maasiya, xaamisuha kaful ada fal takfiya, saadisuha al adaau lil xuquqi wa tawbatun min jumlati al xuquqi. Nassa bida sayiduna Sha'raani al aarifu al muxaqiqu rabbaani. Dafa wax ne imaamu Sha'raani moom dafa wax ne juróom-ñaar la, te mooy ngoy ci téereb Yàlla bi, ak di roy ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ak di lekk lu lew, moytu mooy Yàlla, te bañ a lor kenn, maanaam fekk sa lor, bu lor kenn ci say wax mbaa ci sa jëf. Xaq yi nga xam ne moom nga ameel ñi la wër itam, mooy sa diggante sa borom, am na xaq joo ameel sa borom, am na xaq joo ameel say waajur masalan, am na xaq joo ameel mboolem mbindeef yépp rek. Kenn ku ne na xaq ja dox sa diggante ak moom nga joxe ko ba mu mat sëkk, tey tuub nag ci mbooleem li nga xam ne moom nga def ci ay xeeti mooy Yàlla ak sikk, ak xaq yi nga ameel nit ñi itam nga leen koy jéggulu. Nee na loolu imaam Sha'rani nee na yooyu mooy usooli tasawuf, cosaani tasawuf. Tasawuf nag sëñ bi daana wax ne am nay ponk itam, ponk yi nag nga xam ne moom ca la ay keno la yoo xam ne ñoo ko téye. Loolu it wax na ne arkaanuhu naarifu minha sabaa: sumtan wa juuan wa ijtinaabal bidaa wa tawbatan wa shahran wa uzla summa istiqaamatan fa nicmat xasla. Wa zaada cheikhuna alyadaali thaminan taqwa ilahi zahiran wa batina. Nee na ponk yi nga xam ne muy keno yi nga xam ne ñoo ko téye, bu doonub néeg wala jumaa ji, boo demee da ngay gis ay keno yoo xam ne ñoo koy téye, ay poto yoo xam ne ñoo koy téye. Keno yooyu nag nee na mooy noppi, saxoo noppi ci lépp lu amul njariñ. Wax moom bu noppee am njariñ rek nga noppi ca. Ak ñi mépp xiif. Soxna Aysa da wax ne bidaa bi jëkk ginnaaw yonente bi mooy lekk ba suur. Ñoom xamuñu woon lekk yu bari yi ñuy def nii, nga xam ne da ngay añ, reer, ndekki ak palaa yu bari yooyu. Rasulullah ak saxaaba yi xamuñu ko woon, wax dëgg Yàlla. Loolu nag mooy bidaa bi ñëkk feeñ ci diine fi ne. Loolu la soxna Aysa radiyallahu anha daan wax. Sëñ bi teg ci ne bokk na ci ponk yi itam moytu bidaa, mooy lépp loo xam dafa yees te amul cosaan ci diine, juyoog diine itam. Bidaa am na ñu koy firee prix moo xam ni njuumte da ca am, mooy jàpp ne lépp lu ñëw rek ginnaaw yonente bi wala lu yonente bi defutoon, loolu du bidaa. Bidaa mooy lépp loo xam ne amul cosaan ci diine, mooy lu yonente bi wax ne loo xam ni maa laysa minhu, man ahdatha fi amrina hada maa laysa minhu, maa huwa minhu nag du lu ñuy aaye. Kon bidaa daal ci gàttal, ci anam gi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi leerale, loolu moytu ko dafa bokk ci ponki tasawuf. Bokk na ci itam fonk tuub ak fonk, maanaam bañ di nelaw guddi yëpp, di dundal guddi yi, ak léeg-léeg nga beru ak sa bopp, seetantal sa bopp ak sa xisaab sa bopp ak xalaat sa ëllëg.
Ak istiqaama mooy ne cocc nag ci yoonu suñu borom te bañ ko wàcc mukk. Loole nee na yooyu mooy ponk tasawuf. Nee na Cheikhul Yadali nag, Mouhamad Yadali, Cheikh Mouhamad Yadali yokk na ca ab juróom-ñetteel ci maanaam ponk yi juróom-ñaar la, waaye Cheikh Mouhamad Yadali wax na ne juróom-ñett la. Moom ba mu ci yokk nag mooy ragal yàlla ci lu nëbb ak ci lu fees. Waxtu ne ngay ragal yàlla, boo wéetee ragal yàlla, boo wétalikoo itam ragal yàlla, di bàyyi xel yàlla ci lépp. Kon loolu mooy gàttaluk tasawuf. Ki koy def nag, ki nga xam ne moo sóobu yoon tasawuf nag, ni ki nga xam ne xam-xam yëpp rek fi ne alquran mayuñu la rek nga ñëw xëy suba yor sa téere di jàng. Loolu boo ko defee ay yàq ci ngay dëkk. Dafa am nuñ koy jàngee loo xam ne borom xam-xam yi ko xereñe ñoo la koy jàngal. Métier yii ci àdduna rek fi ne kenn du xëy rek dem masalan sol yéreem ci hôpital ba ni day opéré. Loolu ku ko def dana yàq lu bare bari wala mu rey nit ñu bare bari. Kon mbir mu ne dafa am ñu koy jàngale, ña koy jàngale nag ñoo la koy jàngal, yow nga doog ca sañ a doon dara moom. Kon loolu moo indi nuy ànd ak sëriñ boo xam ne moom xëy na jaaroon na ci yoon wi ba yu bare bari mu ràññatle ko, xam ko, xam itam yi nga xam ne mooy tënk bakkan ak xeeti jikko yu bon yi nga xam ne mooy boof ci xol ak naka lañ cay fexe ba saafara ko. Yooyu ña ko xam ci ñoom la ñuy jaare ñu xamal nu ko. Loolu nag mooy indi tazkiya. Tazkiya yonente yi moo doon seen métier. Maanaam sunu borom tabaraka wa taala moom la wax ci alquran ne huwa alladi baata fi lummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Maanaam yàlla moo yabal yonente bi ngir mu ñuy tazkiya, mooy muy sellal suñu biir, sellal suñu xol, di yar suñu xol ba di ci génne mboolem jikko yu bon yi, di ci dugal mboolem jikko yu baax yi. Te jikko yu baax yooyu bu agsee rek, te jikko, maanaam jikko yu bon yooyu bu génnee, te junjoon naa ci yu bare bare ci njëlbeen gi, jikko yu baax yooyu dëkkee xol ba day tax leeruk suñu borom nag mën a tàbbi ci xol bi. Taskiya boobu da ko wax ba noppi doog caa teg wa yuallimuhumul kitaaba, di leen di jàngal nag alquran nag sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn firi ni borom xam-xam alkitaabul xikma. Kon taalimul kitaab ak taskiya ñaar yooyu bokkuñu, ñaari mbir la ñu bokkut. Maanaam yonente bi dara taskiya mooy di yar nit ñi, yar seen xol, génne ci ñoom sikki bakkan yi, waaye dara jàngale diine itam. Ñaar yooyu benn bokku ci sa morom. Sëriñ bi nga xam ne jàngale kese lay def, moom dalay jox xam-xam, xam-xam boobee mën nga koo jëfe, bu la neex doo ko jëfe. Waaye ki nga xam ne nag day jàngale, maanaam muzakki bi, murshid bi, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida la suñu borom waxoon. Ki yàlla nëmmul ci moom ak gindeeku du ko booleeg waliyun murshid, mooy sëriñ bu koy jubbanti di ko tazkiya. Mi nga kooki nag moom boo àndeek moom daanaka doo nekk di moom roy la laaj ak maanaam jëfe ndigal bàyyi tere rek. Nga xam ne boo àndeek moom, maanaam ki lay jàngal moom dalay wax dëddu ni mel, naka ngay def ba dëddu, nii la mel ak nangam ak nangam. Waaye boo àndee ki nga xam ne mooy sëriñ bi tërbiya moom, suufi bi moom day fexe ba nga dëddu yow. Maanaam xam nga xam ne xiif am na, bokkut ak yow nga xiif ci boppam. Ni ma koy misaale ci misaal mu leer ci jamonoy feebar bi am ni, xam ne corona am na ak nga yow nga corona, xam nga ñaar yu bokkuñu. Mi nga ñoom nag bu ñëwee xam-xam, buñ la joxee xam-xam kese, ki nga xam da lay jox xam-xam bi kese, wax na nii la mel, nii lay feeñee, nangam ak nangam, kooku mooy sëriñub jàngale. Sëriñub suufi bi ak tas ak ki nga xam ne tërbiya nag moom day fexe ba nga xam mbir moomee nga dund ko yow. Mi ngoog loolu nag mënoon nañ ci wax lu bare bari, moom it ak géej la goo xam ni du jeex. Ñoom borom xam-xam yi tasawuf yi liñ ne dañ cee xam, dañ ci am ay xibra, maanaam boo duggee seen biir ci nga koy xam. Fi ne yow dañ lay xamal xeeti bakkan yi, yow ci fan nga toll. An nafsul ammaaratu bisu, suñ borom moo ko tudd ci alxuraan, inna nafsa la ammaaratum bisu, mooy bakkan day am fu mu toll foo xam ne lu bon rek la lay digal. Ci misaal moom da lay ay bànnee xam rek la xam moom bakkan bi, day nay, day bëgg àdduna, day bari ay mébét, day rëy, day iñaan, day mën a mer, day sàggan, tudd yàlla du ko neex, lu baax daanaka du ko ñor. Loolu la ñuy tudde an nafsul amaara, mooy Daanaka bakkan bi jiitu moom, nga xam ne moom bakkanu yéefar bi daanaka moom rek moom, loolu sax yéefar loolu lépp melo yëpp mi ngi ci moom, waaye yéefar moom daa gën a kii, ndax dara ci leerug Yàlla daa nekkul ci biiram moom, daa gëmul Yàlla aslan moom, moom xamul li xew moom, mi ngi ci digg leer gi waaye gisul dara ci leer moom, lépp lëndëm lëndëm rek lay gis. Kooku mooy ab yéefar, Yàlla musal ci kooku. Nit ki nag mën a nekk jullit, teewul nag bakkanam di ko sóob ci xeeti melo yi ma wax nii. Loolu lañ tudd nafsul amaara bi suu. Nit ki góorgóorlu nag ci lu baax, di def xeeti tudd Yàlla yi lam ca man kem kattanam, di yéene aw yiw, bañ a ci xolam itam mu ci jéem a jihaat ci mboolem xeeti jikko yu bon yooyu, mën na dem ba nekk ci al nafsul lawaama. Te loolu suñu borom tudd na ko ci Alxuraan, la aqsimu bin nafsil lawaama, nga xam ne bakkan boo xam ne da lay yedd, da lay gaaw a yedd, mbir mu ñëw da lay yedd, da mën ngaa def dara mu yedd la, lii kat xam nga ne baaxul, nangam nangam, di nga xam da ngay yedd sa bopp. Bari ay xalaat itam sa diggante ak sa borom ak mbindeef yi, lu mbir mu ñëw nga xalaat ci, di naw sa jëf léeg-léeg itam, jàpp ne def nga dara wala góorgóorlu nga wala yow kat jàmbaar nga ndax yaa ngi jëf farata yi, yaa ngi julli, yaa ngi def nangam, gaa yi nag defuñu ko. Loolu bakkan boobu nga xam ne itam léeg-léeg mu dëdd loola mbindeef yëpp, nga xam ne bàyyi leen ñëpp la lay jëmee te wuti Yàlla rek, wala ay ngistal yoo xam ne ngistal yu du ngistal yu fees, maanaam jaamu Yàlla yi da nga koy bëgg, waaye léeg-léeg it nga bëgg nit ñi xam ne yaa ngi def ne yaa ngi def lii masalan, ak bëgg a siiw masalan yu demee noonu. Loolu bakkan bu mel noonu boo fi toll ñoom dañ la wax ne yaa ngi ci nafsul lawaama, mooy ñaareelu bakkan bi. Dese nga nag lu bare bare, maanaam bakkan ba boo góorgóorloo da nga dem ci an nafsul mulhama, wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Moom it Alxuraan tudd na ko. Moom it ñoom it nit te suuf yi dañ lay wax ay meloom, mooy day tabe, bu tollee foofu day tabe, day doylu itam, xam-xam da koy ñor itam, day toroxlu, day mën a muñ, day lewet, day mën a gàddu, maanaam dañ koy mën a tooñ ak di ko lor ak di ko def teg ay coono, te lépp mu di ko gàddu te Yàlla tax, di jéggale, te day bëgg ñëpp baax itam, day maanaam day nangu ngànti nit ñi itam, ku def njuumte itam su waxee ngàntam rek wala mu firee ko, maanaam mbir mu ñëwee da koy piri piri mu baax, ndax day gis ne Yàlla moo téye ci maanaam nosub ñëpp, kenn ku ne mënoo génn bëgg ko suñu borom, lu waay def rek daa fekk xëy na loolee mooy li waroon a am, mooy li neex Yàlla, te Yàlla mooy jëflanteeg moom jaare ci mbindeef yi. Loolu lay gis, day gis ne ku ko tooñ day gis ne loolu Yàlla moo ko naroon a nattu rek jaare ko ci waaj yi. Koo xam ne itam defal na ko lu baax day gis ne Yàlla moo ko naroon defal xéewal rek jaare ko ci waaj yi. Dana sant mbindeef yi mu jaar, waaye nag day kii foofu nag bu fa tolloo moom it day tàmbali di namm Yàlla, bëgg Yàlla daal, bëgg Yàlla goo xam ni day bëgg a dem ci Yàlla, day bari ay jooy itam, fu mu déggee tudd Yàlla rek wala lu yëngal, maanaam lu yëngal xolam day yomb, day mën a tiit itam léeg-léeg, léeg-léeg itam mu am dogu bëgg a bàyyi ñëpp, ndax day jàpp ne nit ñi dañ koy gàllankoor, wala léeg-léeg itam mu yittewoo maanaam dëgg rek moo ko ñor ak sunu borom tabaaraka wa taala. Léeg-léeg itam mu tiit, waaye léeg-léeg it du tiit, léeg-léeg day yaakaar, yaakaar yu ëpp, mi ngoog. Loolu la ñuy wax tëlwiin, nga xam ne léeg-léeg mu ragal, waaye léeg-léeg it mu dem ci yaakaar, léeg-léeg muy tiit, waaye léeg-léeg du tiit dara, moom day bëgg a dem ci Yàlla ndax day am yaakaar ju kawe, mi ngoog, ndax bëgg gi muy bëgg Yàlla itam foofu day rëy moom, rawatina nag bu déggee kàddu gu neex it day jeexital ci moom, day gis mu jooy. Bëgg tudd Yàlla itam waxtu day bëgg di tudd Yàlla, nga xam tudd Yàlla moo koy gënal lépp, wéet di tudd Yàlla moo koy gënal, maanaam di nekk ci nit ñi, xar kanam di belli, muy bëgg ci Yàlla itam. Di wax léeg nag, tàmbalee wax nag ci xeeti xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam lu aj ci xam Yàlla subhanahu wa taala. Loolu dañuy wax ne ñoom mooy melooy an nafsul mulhama. Foofu nag bu fi nit ki tolloo nag daa war a wutib sëriñ, lu ko mooy du jéggi baaraas boobu moom. Foofu moom ñoom mutasawwif dañuy wax ne ko amulub sëriñ mënoo weesu foofu moom. Boo amee sëriñ nag bu lay teqantal mën ngaa dem ci an nafsul mutmainna, yaa ayyatuha nafsul mutmainna. Foofu nag lañ lay tudde nag ab suufi yi nga xam ne da ngay génn ci telwin dem ci tamkiin. Telwin mooy melo yu wute yi ñëw ci yow, tey nga mel ni ëllëg nga mel ne, loolu da nga ciy génn moom dem ci tamkiin, mooy wenn melo bi sax boo xam ni dootu soppi ko daanaka. Ne ko noonu boo fa tàmbalee nag, maanaam aju ci suñ borom, aju goo xam ni day tar lool, nga xam ne dootoo gis kenn sax, dootoo gis lenn itam, doo gis ne kenn ngay jëf ku may Yàlla moom.
Loolu ku du ab saalik, ku sóobuwut, daanaka du mën a àgg foofu moom. Nafsu radiya moo ci topp, irji'i ila rabbiki radiyatan. Mi nga xam ne nit ki bu àggee foofu, ñoom dañoo xam ne day bari gërëm daal, lu Yàlla def rek da koy neex, lu xew rek da koy neex, dara du ko naqari daanaka, ak lu mën a xew rek, donte lu metti la ci moom it du ko naqari. Day dund sukkur itam, sant Yàlla lay dund, lay dund ak yeneen i melo yoo xam ne danañ ko ci wax. Foofu it ku fa jógee dem ci al nafsul mardiya, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan, nga xam ne nit ki bu àggee foofu, lenn lu nit di def ci kaw suuf lu koy naqari dootu am moom, ndax gisul ne nit ñi ñooy def dara fen da gis ne Yàlla mooy def lépp. Foofu nag ñooñu nag ñooy am jafe-jafe nit sariya yi foo leen fekk. An nafsul kaamila moo ci topp nag, fadxuli fi ibadi wa duxuli jannati, nga xam ne at xutbaaniya, ku àgg foofu ci lay àgg ci darajatul xutbaaniya. Masalan lii nii borom xam-xam tasawuf yi dañ cee bind ay téere yu dul jeex, jàngat bakkanum nit ki fan lay toll ak fa maanaam ba xàmmee melo yi. Ay tajriba la daal, expérience la boo xam ni dañ ko dund ay ati at ba dem ba bind ko nag ne nit ki fii lay jaar ba àgg si fi. Mi nga kon loolu xam-xam la boo xam ni mu ne su ko maanaam xëy suba rek ne amul nii wala nangam. Loolu xam nga ku xamul rek mooy def loolu, waaye lii moom maanaam turaas la, ndona la loo xam ni nit Yàlla yi dañu ko fee bàyyil te mu am njariñ lool nag. Waaw, ndax la muy jur moom dundin woowu ak jéem a teqalikook sikk yooyu lam lay jural, loolu Yàlla rek moo xam nu mu toll.